Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen ziar bu baax a baax a baax, sama rakk yi fi nekk ak sama frère yi.
Ah.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Avant tout, je remercie ñi nga xamante ñoo jël li initiative bu baax bi. Peut-être tey jii benn développement la si réew.
Ok.
Jeunes yi nekk fii am talent, mën a rap, pourquoi pas ñu may leen seen chance, ñu leen di defal ay genre challenge. Ñi même mën nañoo def ay compétition sax même national ba international. Affaire bi du leen gars yi, gëm sa bopp rek la. Nit ki nga nekk fenn ñu gën la fa xeeb te fekk na yaa ngi liggéey suuf.
Ok.
Gëm leen seen bopp yéen artistes yi, avant tout si yéen laay ñëw ba pare. Gis nga mbir mi du dara. Dip Doundou Guiss et cetera et cetera, les rapports du Sénégal. Luñ def ba yegg fii leen kese la, dañoo gëm seen bopp parce que ba ñuy soog a ñëw di leen démarrer ay freestyle. Di démarrer di démarrer, ñu naan booy bi xamul dara, xamul dara. Tey actuellement ànd nañu tey. Ils sont fait partie des meilleurs artistes du Sénégal, des meilleurs rappeurs du Sénégal. Lenn rek la mooy gëm sa bopp. Nekk ndaw taxul nga bañ a bàyyi sa bopp. Gëm leen seen bopp, xam ne yéen métier bi ngeen am métier bu noble la, wax rek la en fait. Man mi jox ak yéen DJ la, voilà, dama doon animé, voilà. Y a certains gens ici nga xamante xam nañ ma bu baax si métier bi. Doon nañ si ba léegi, ñooy ànd di liggéey ba léegi. Tey nag buñ jëlee première journée bi parrainé ma ko, loolu du ma si def leen lu dul dama si am benn satisfaction bi nga xamante ji mënuma sa wax carrément. L'essentiel, sama frère yi nga xamante ñoo nekk sama artistes yi, sama rappeurs yi, mbir mi gëm leen seen bopp. Maa ngi koy répété sànq ba léegi. Bu leen gëmee seen bopp rek di ngeen yegg seen frère yi yegg. Te bu leen yàqamti affaire bi, juste que la patience si la bokk.
Ok.
Am leen fulla, jëm leen di innover. Tey jii li gars yi def bu leen ko def, jëm leen xool leneen li nga xamante yéen mën ngeen koo def. Benn source boo xamante si yéen lay jógee, ngeen innover ba ngeen jëm si kaw. Mbir mi loolu kese la.
Yeah. Yeah.
Voilà, en passage di nuyu mon frère Kagbo tey jii ak toute votre équipe qui sont derrière toi. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen féliciter aussi tamit si li ngeen def Diourbel. C'est pas facile nag à tenir cette genre événement nii, jeunesse bi yëpp ñëw fekk si leen ak suñu rakk yi nga xamante dañoo bàyyi lépp lu ñu doon def ñëw fekk si ko. En fait ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Di leen sant, di sant membre de jury yi nga xamante ne bàyyi na seen yitte yëpp pour ñëw jàpp ci bis bi. Aussi di sant waa Baol Entertainment bu baax a baax a baax a baax. Baol Entertainment benn nit la quoi, parce que ñun ñëpp benn lañ, moo ñoo nekk di tudd kii di tudd kële. Gars yi ma force rek di ma buux di ma ba wax rek may jaaxi jaaxi, mais Baol Entertainment équipe la boo xamante ne nii ñu ngi liggéey pour culture Diourbel, ñu ngi liggéey pour la culture urbaine de Diourbel au niveau national. Diourbel am benn représentativité boo xamante ne nii dañ koy naw comme ni ñu ko nawee woon dans les temps ci hip hop. Loolu ci loolu la ñuy liggéey, loolu moo tax Baol Entertainment existé di teg compétition bi ñuy wax Baol Street Cypher ak jafe-jafe yi ci am yëpp dañ koy teg, même buñ doon dee dañ koy teg, parce que culture bi ñun ñoo ko war a dundal, kenn du jóge ci àll ba duñu ko dundal. Loolu moo tax dañuy sacrifier pour mu dund. Di remercier aussi bu baax a baax li tax Baol Entertainment di gën di teg compétition bi mooy artistes yi ci participer ñoom ñoo ko gën a bëgg. Première édition ba yàgg na, BMC mu ngi nii toog. BMC, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Non, da nga di daanaan bu la neexoon bàyyi. BMC, merci beaucoup. Aussi di remercier ki jël deuxième édition bi muy Visage MC, mu ngi nii toog aussi, muy ay jeunes yoo xamante ne nii xam nañ leen culture bi jaral, xam nañ li leen hip hop jaral, xam nañ fi leen hip hop mën a yóbbu, ñu gëm ko nekk ci liggéey. Kon ñu leen di ñaan aussi seen carrière, Yàlla jàppale leen, suturaal leen ba ngeen li ngeen bëgg seen carrière ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax. Di wax cap maa ngi ñëw di wax yéen artistes yi nga xam ne yéenay compétir, que Skype wax na ko ci début bi, Khadim wax na ko, Célébré wax na ko. Ce qui est essentiel mooy que participer ci compétition, wane sa talent. Donc ñun li leen di may mooy seen bu ngeen di exprimer wu seen talent, wane yéen yéenay ñan. Ñëwuñu fa pour contre kenn, ñëwuñu pour faral kenn, parce que yéen ñëpp laaj ñu kenn un franc pour nga ñëw compétir, te duñ leen mos a laaj un franc pour ngeen ñëw di compétir. Te ñi fi jaar ñu ngi nii mën nañu seere.
Right.
Lu ñu waxante woon ak ñoom dañ koy jéem a def suñ maximum possible, lépp lu ñu waxante woon ak ñoom dañ koy def. Kon donc rapport yi yéen ciy gagné, événement bi seen événement la, te du leen ko seen yëfu bopp. Waaye si saa ko yéen a ko moom. Bu fi deewee peut-être compétition mën na fee bañ a tee amati. Parce que dis la vérité, troisième édition lañ toll, yeneen compétition ñu ngi fiy juddu. Ñu leen di wax Skype damay lancer benn message. Suñ top one battle dañoo soxla deuxième édition, parce que benn kàggu rek ak Skype mënuñu def compétition yi am Diourbel yëpp.
Right.
Xaa suba ni ko félicitation ci Yo Voice.
Yes.
Deuxième édition bi jàll na, déwén ñu ngi xaar troisième édition.
Troisième, yes.
Dafa ngay nekk fi, mais dañoo war a defar suñ final moom itam. Non, wutul xaalis.
Ok.
Di remercier aussi bu baax a baax a baax Cheikh ak monsieur Sall ak ñi ñu àndal. Ñoom dañ fay ñëw rek pour former ñu en multimédia. Ñoom ñu bàyyi seen ité yëpp ñëw pour soutenir Diourbel te dëkkuñu fi. Kon Diourbel am na lu am loo xam ne ñëpp dañ ko soxla. Kon ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax.
Yeah. Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ok.
Di remercier aussi bu baax a baax Thalès, le parrain du jour, comme ni mu ko waxee.
Ñun bu ngeen dee xool bañ commencé Baol Street Cypher ba léegi ay jeunes la ñuy parrainé. Lu tax mooy ñun jeunes yi ñoo mën a jàppale suñu biir Papis. Ñun jeunes yi ñoo mën a nekk pour liggéey Diourbel. Kenn mënu liggéey Diourbel ko dul ñun jeunes yi. Ñun seetuñu xaalis, bëgguñu ko am tur. Xam nañ leen bëgg ay jeunes yoo xam ne ñu ngi dëkk bi di liggéey pour le développement local.
Man je me souviens, damay ñëw ci souvenir yi Skype, ci souvenir yi lay ñëw parce que Baol Street Cypher dañ ko décentralisé woon, si koñ yi lañ ko daan def. Maa ngi fàttaliku strate yeeg bagage yi dañ ko doon gàddu di ko teg suñu bopp, jógee Kër Cheikh ñëw ba Grand Diourbel teg fa Baol Street Cypher, mu jeex ñu gàdduwaat bagage yi si guddi gi di ko yóbbu, muy metti te teewul gaa yëpp dañ fee nekk ba tey. Ñi doon gis démb ba tey ñoom la ñuy gis. Lu tax Njaaréem moo leen ñor.
Juste lii mën naa ne 3 ans yëpp fekk nañ ko dañ ko yóbbu si quartier yi faneen ak faneen muy nice. Kon en tout cas ñun lii la ñu am, comédie la ñuy def, mais tey ñun buñ demee ba nekk si comédie ba am benn tur bi mel nenn ñi rappeurs yi ñoo ma ko def, parce que man ñu bëri ay rappeurs lañ ma teg. Kon man su may def damay sant rappeurs yi avant tout balaa maa sant comédien yi. Samay nit ngeen malgré que boo yu bëri maa ngi bindal ay texte mais grave non si non booy ñun xamante nañ xam ngeen sound bi cuune mënu ko. Non booy authentique ah c'est-à-dire sound bi sutura ah mais nice quoi. En tout cas gars yi bëgg naa leen di gërëm waa ji kii bii moo caam bay mara c'est-à-dire xuna authentique xaa super nigga Skype man nigga maanaam dafa nekk ay gars yoo xamante ne lépp lu may def dañ ciy xar seen tànk tubéy. Di leen jox rendez-vous nag ku bëgg a gis théâtre pur et dur le 17 décembre Grand Diourbel, gratuit, déplacé ay artistes dëkk yu nekk indi leen may leen ko plein air ngeen ñëw ñu doy waar. Ku bëgg a dégg ay conteneur wis sama ndey ñëwal.
Kago affaire bu garaaw ngay def, affaire bu nice. Xam nga lu tax ma wax ko? Dama ko teg man, maa ko njëkk a teg njaaram sama loxo ci kaw, amul ku koy weddi. Kii jury la, mu ngi nii toog, ànd naag ay gaayam ñëw, man maa ko fi teg, indi Moussa sa copain jiital ko. Xam nga fuñ mujjee kii ñooy laajal Moussa. Dama lay wax ni nu ñu koy waxee Skype job bi dafa metti, da nga koy liggéey ba pare pour bàyyi ko fi waa njaaram, ñenn ci suuf ñoo koy lekk. Sama wax nag du neex ah. Moo tax sax yenn concert yi kenn du ma fa gis, man noonu laa mel. Skype seetaan naa booy yu aaya yi, mais booy jar rectifié waat yi nii dangeen def affaire bu nice, mais teg leen leen ci code. Skype déglul bu baax li ma lay wax, buñ paree man ak yéen ñu petoo teg leen booy dama bëgg ngeen leen di jox rhyme si ñu dindi beat bi tegee ko fële, ngeen leen di jox freestyle ñu dindi beat bi tegee ko fële. Beat bi xam nga lan lañ bëgg muy doon à chaque fois bu booy di wàcc ñu def ko animation, loolu laa bëgg ñu def ko.
Di remercier aussi gars yi nga xam ne yàgg nañ jàpp ci affaire bi, nga xam ne ba mu commencé ba léegi yaa ngi leen fiy gis te mosuñu bàyyi lépp. Ñoom tamit culture bi rek moo leen ñor, ku mel ni ay mbay mara boo leen gisee ni ñuy sonnee rek nga xam ne affaire yi jaral na leen. Kon donc di jaajëfalaat ñëpp rek, di ñaan mu jeex si jàmm te di encourager suma rakk yi nekk fii, di leen wax ngeen gën a góorgóorlu rek. Affaire bi moom gëm-gëm la quoi, mi ngi nice, yéen ñëpp am ngeen talent, donc ngeen góorgóorlu rek dina baax incha allah. Jaa ngeen jëf.
Tey tur bi ñu am as tur buñ ko amee fii nii au niveau de la région de Diourbel, c'est grâce à Baol Street Cypher. Loolu damaa bëgg ngeen tàcc ko aussi ah. Voilà, donc li may wax sama gars yi aussi mooy compétition lii la, ñun bañ ci bokk challenge bi nekkutoon remporter ko, mais bokk ci pour gars yi xam ñu découvrir ñu. Donc du càgg ni kii moo ko jël wala kii moo ko remporter, kii moo dàq rap sa morom. Non non non, ay njëkkante point la, encore une fois ma souligné ko, ay rawante point la. Il se peut que tey doo nekk ci moodu freestyle rhyme yi muy duñ ñëw, donc sa morom nekk ci gën la, voilà, gën la cee taxaw, raw la ci ay points, sans pas dire que ni moom moo la si mën. Donc loolu je tenais à le souligner pour yéen ñi nga xamante ni yéenay compétiteurs yi. Donc di shout out aussi équipe waa Baol Street Cypher, parce que c'est pas du tout évident. Mënu ngeen koo def bu nekkul dëgg du ngeen ko defaat.
Donc li muy nekk dëgg moo tax ngeen def ko, defaat ko, defati ko. Di remercier de passage aussi ñi nga xamante ni jot nañ ko fa def ay Top One Battle, sama frère Skype ak Your Voice bu xaa ak aussi bu DJ Teuf bi. Vraiment gars yi noonu, bu ñu amoon ñeneen ñu mel noonu, hip hop Diourbel, je peux dire que dina avancer. Donc ñàkkut avancer sax, mais peut-être bu ñu amoon ñeneen ñu mel noonu dina gën a, voilà, dina gën a yéeg. Donc ba tey jii nii aussi may encore une fois may remercier waa Baol sur Scène, parce que tey je peux dire que li ma doon tey as tuut, ñoom ñoo ma ko def. Donc merci beaucoup à Kaago ak sa équipe bi nekk sa ginnaaw di liggéey. C'est très important ñu souligner ko parce que du Kaago kese. Merci beaucoup les gars.
Jaajëf.
Ok, check. Ok, yeah, Diourbel am na rap. Ok, say Diourbel am na rap. Ok, say Diourbel am na rap. Say Baol Street am na rap. Yow Diourbel am na rap. Say Diourbel am na rap. Yow ñoo tey mën a rap. Ñoo tey yow. Ok, I'm like a Yékini, man pare naa bëri ci doo. Handle forever rap bi fa yoru bëri ci doo. Tasaare ndëpp yi pare yëg fa bere ci kaw. Here's the fo, yaa ma gën a si vrai to faux. Technicité ci baari ñeenti ver nga maa ngi xaar. Nécessité ci xob bi xibbee tax ma jàngi waar. Kami woo ma waat ni billahi yaa dàkk rap ci jaa. Ma ne ko des na fonkal seen aji lan mooy the name wizard. Jarul di coow baay ku ne fi xam na ki la mën am huit ki la mën tëj sa mère tuxloo ko ki la bon. Ngay doog a sim ni bandi diyel baa ngi soog a feeñ. May kidnappé sa daani yu sa gel choco bay. Shut your mouth, fii wiis mooy teg naan dogoo dara ba léegi est-ce que fiis mooy teg bitch yow bëgg nga tooj jëlal marto brin mel daaj sa père ndax ñu wàññi weddi tànn grain, you know what I'm saying? Weezer I say loxo ci kaw say. Ok, loxo ci kaw say. Dégguma loxo ci kaw say. Weezer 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 na gën a jóg. I say loxo ci kaw say. Dégguma loxo ci kaw say. I say loxo ci kaw say.
Lu tax Njaareem demul lépp dellu ginnaaw, buntu yëpp tëju, yaakaar tas, fii du dëkku ndaw génne ñëwaat fekk mu gën a yées ni mu meloon daaw, école baa ngi gën di law. Lu tax dëkk bi lëndëm, lamp tàkkul, maire bi tonge saal sport bi, culture bi, santé, Njaareem amul dara. Ñi ñu jiite gëmuñ ñu, gëmuñ dëkk bi, gëmuñ Sénégal te daa réalisé woo dara. Yërëm tëlu seetal yàlla askan bi ngay nax la joxaat deuxième sens. Dëkk bi yëpp a tilim, photo photo cam mbay yooyu bëri, askan wi feebar te tax nga déggoo semblant semblant baax na si soo ba tey ñoo gën a yëg histoire meer. Lu tax dëkk bi bekkoor? Lu tax Njaareem amul dara? Ku ñëw gën a yées moom ñi la faloon. Lu tax defoo li nga digoon? Askan bi ngi laaj lu tax.
Addina li ko wër, jamono li ko wër. Addina wóorul e kenn bëggul dee. Li yëkk a wóor li nu war mooy jéem a saxoo baax. Lu ne ci dënnu seq ba tax ko muy jenj bu ko rawa ngi ci xàbban mu nepp ak moom e dina dugal bi.
Ah voilà, gis ngeen ko. Merci beaucoup. En tout cas, gis ngeen aar nu mu neexee. Baye Serigne dafa ñëw bokk alors que si rap bi lañ nekk mu ñëw bokk. Voilà, merci beaucoup Baye Serigne ci présence bi. Et on va donner donc la parole aux membres du jury. Il est là sans doute, le parrain de cette journée va donner les résultats.
Voilà, ki nga xamante nag moo jël deuxième, dañ si jàll ñu encouragé ko bu baax a baax, mu nekk El Kheuch.
El Kheuch.
Deuxième.
Deuxième place, El Kheuch, voilà. Félicitations El Kheuch.
El Kheuch moom am na 127 points la am.
Ok.
Voilà, El Kheuch am na 127 points.
127 points pour El Kheuch. Ok.
El Kheuch, ñoo ngi lay encouragé bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax.
Di la wax nga gën a góorgóorlu nag, yokk sa niveau.
Ouais.
Aussi bul bàyyeeku benn yoon. Rap bi nii la, gën a la góorgóorlu, voilà, ak d'autres compétitions yi nga xamante moo fi nekk ci Sénégal.
Voilà. Ok.
Pourquoi pas ba international nga jëm si dem. Voilà.
Voilà.
Ñu jàll si nga xamante ne.
Il a été classé premier.
Voilà, le premier.
Oui, il se nomme
Moom nag jàmbaar la, ndaanaan la DJ. Il se nomme, moom nag boo xoolee mi ngi am 134 points.
134 points pour
134 points pour Abdallah.
Abdallah.
Félicitations Abdallah.
Ouais.
Niggas yu yàgg yi dañ ménopause, mënuñu bawuñu nanguñu pause.
Félicitations Abdallah.
Xale ci nekkin te màgget ci xel. Suulaat ay rappeur fis àlleen ma pel.
Yeah.
Yar bi ci parenthèse bandi ci xel. Ni nga yéen bi du metti ndax teel naa ko jël. Nekkin bu bees taxul xarit yi bees.
Ok.
Ñaanal naa rappeur yu mag ak yu bees. Xam-xamu mag ñi laa yore. Curieux ni gone. Jaaxal ma kon dina jafe. Laa ñu noo caatuwul jinne.
Voilà.
Jàmm ji jeex na booy ñëpp lay.
Merci beaucoup. Merci et félicitations Abdallah.
Merci DJ Avant ñuy jàll, damay remercier suñu frère Baye Serigne Gningue.
Ok.
Moom bi nga xamante daanaan la si daanaan yi.
Ok.
Ñuy tas événement yëpp ba partout au Sénégal.
Voilà.
Dama koy remercier bu baax, ñu xam ne Diourbel ñoom ñi ñoo mën a yëkkati suñu morom.
Ah.
Parce que bu ñu gisee tey jii suñu moromu artiste.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.